Lay tiit.
Bàyyi li ngay def. Mballu gi moom c'est innocent, mballu gi c'est innocent, waaye mballu gi tamit mënoo cee continuer parce que yii lay def après. Gis nga mballu gi ngay def doyu la. Xam nga mballu Kolle jaay ma geer bi mu naan daa neex.
bi daa neex de.
Kii bu ma ko xëtee, yow bu ma la xëtee, kii du yoro, waaye ci pël yi la. Laalante nii lay def. Début bi seetaan film laalante, ay fóonante ci télé, sa kili kili bi commencé di raf-raf yi, nga dem commencé di seetaan film laalante, di mballu sa bopp. Après mballu du la doy, mballu du la doy, dafa jàq jom, mballu du la doy. Nga ne nag xaaral ma dem essayer ko ci góor ña, waaye foofu la danger bi nekk. Nga dem di flirter, nga ne flirt bi, ah, bàyyi rek ñu yem ci macc ween, ci fóonante. Nga fóonante, suba ñu macc say ween, gannaaw suba ñu wàcc ci suuf daa di sax kili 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 kili. Moom boo dee femme clitoridienne dootoo ko defati. Ñu daal di lay yàq foofu. Nga ne loolu yëpp doyatu la. Ku góor ki ne la bàyyi ma frotté, nga ne ko frotté frotté. Après awra dem ci buntu aana di fa luux luuxi. Xam nga ne awra bu egg ba ci buntu aana, xarit, bu duggul lu ma la wax nee ma da ngay duul. Vol direct wala escale, dina escale un jour mu vol direct. Lu am jom te bu xasee ba dugg moom, xarit, awra bu xasee ba dugg, surtout yooyu noonu de copain ak copine, waxuma la jëkkër ak jabar de, bu dee jëkkër ak jabar bi nga xam ne kii lew na la, fa ngay nekk di kii muy saf ak yooyu. Waaye li gën a doy waar mooy ñu ne ibaadu bi ëmbal nañ ko. Lu macha Allah, woy boobu moom dafa ñaaw moom. Ibaadu bi ëmbal nañ ko, bu doon bés mu terrible mi sax du choqué kenn.
Damay commencé nekk di mballu su may nekk si doucette douce bi daal lay nekk di mballu affaire yooyu, te man yooyu mosul nekk sama xel.
Douchette.
Dama jékki saay rek mel ni ku ñu yàq. Damay dem, mësuma sumeeku si kanamu góor, mais damay dem sax bay nekk ak ay góor di fekk ak ñoom yenn yi.
Foo ko gisee? Xanaa ngay seetaan film laalante?
Non.
Foo gisee lii, ma chérie? Merci Fall.
Gisu mukk fenn, mais man daal xaw ma, dama jékki daal mel ni ku ñu yàq, te loolu mosul nekk sama xel. Du gis nga sama profil.
Tëboo tëb rek di def lii, ma chérie, tëboo tëb rek di def lii de, voilà.
Bilaay, ma jékki saay rek mu ñëw sama xel bi.
Da ngay jékki saay peut-être benn jour ngay laabu, nga toog mel ni ginaar bu ñu écarté ci chaise anglaise bi, nga daal di teg duchesse bi rek mu neex, nga bëgg koo def yoonu tool.
Mu continuer ko may bés chaque jour dama koy def, mën naa ko def trois fois ci journée bi.
Cela veut dire yow daal douche bi daal yaa koy aaki moo daal. Eh Fall, merci beaucoup. Fall, t'es adorable, merci. Oh là là, Toto, Toto, eh yéen ak may yàq nag tey. Tey kontaan naa ci yéen de. Eh li ngeen fi ngeen nekk baax na. Wuy ma départu gaynde arrivé muus, sarax leen ma ci rek. Wax continuer leen lancé bi ngeen nekk baax na. Oh my God, mais je vous ndekete man yéen laa bëgg nag, dama koo xamul woon, mais yéen laa bëgg. Luy loolu, xarit?
Waaw.
Ma ne ndekete yow douche bi moom, yow daal douche bi sa néeg la daal ci gàttal.
Noonu la demee nag.
Waaw, noonu la demee kay. Yii ba pare yaa ngi tàmm lu doy waar. Merci Toto.
Te may bis bi yemu ma si de, yemu ma si de. Dama commencé di nekk ak ay góor, mësuma nangoo sumeeku si kanam góor. May bis bi dem naa bay sumeeku si kanam góor di flirter ak moom, donte awram duggul nag, mais def naa tuunu neen, moom mu def tuunu neen, ñu fekki yenn yi. Te gis nga man ibaadu laa, gis nga sama profil.
Ibaadu nga, moo tax may xulleeku nii di mel ni ibu dëmm fii ci chaise bi nii. Ma ne ko maa ngi mel ni ibu dëmm de la. Kon yow yaa ngi def tuunu neen ak gu ko góor ki aussi ba pare frotté. Et Fall, merci beaucoup Fall.
Lu nekk la ñuy def ba mu des dugg. Dugg kese la dul def, mais awraam sax day tegu sama awra.
Mbaa du nekkul di daanu sa buntu? Ah, parce que ibaadu bu ñu ëmbal moom am na, waaye day xolu jëkkëram toj na fi. Macha Allah, xolu jëkkëram gaynde sur nous. Yéen waa YouTube, xam nga gisu leen TikTok. Xolu jëkkëram gaynde sur nous. Merci la waa, merci, merci ma chérie. Eh xolu jëkkëram toj nga fi. Aya, ma ne ko toj nga fi. Waa YouTube ñëpp dem nañ TikTok, yéen a xam de TikTok sax commentaire yi dama koo tëj. Xanaa du neex na. Waaw kay, ma chérie. Et Toto, oh my goodness, mais qu'est-ce que vous me voulez avec vos cadeaux là, hein? Cadeau yi tey bi ngeen koy def de def leen ndànk nag nii ba ngeen ko defee live bi duma ko animé de, xam damaa bëgg xaalis, ma chérie. Moytul nag. Merci Toto, merci Toto, parce que li gën a doy waar mooy ñu ne ibaadu bi ëmbal nañ ko. Lu macha Allah, woy boobu moom dafa ñaaw moom. Ibaadu bi ëmbal nañ ko, bu doon bés si mu terrible mi sax du choqué kenn. Bés si ëmbal nañ ko du choqué kenn. Lu muy choqué mooy li ma nekk ci sëy.
Waaye ma nekk fii di wax waxu taat, bu ñu déggee ëmbal dañ naan xamoon nañ ko. Waaye yooyu la ñuy wax, xamoon nañ ko. Doomaraam yi yooyu la ñuy wax naan xamoon nañ ne dina ëmb xale bii ni mu woowee bët.
Toto. Foogewuma ko nag.
Merci beaucoup Toto. Ah wuy ma, ibaadu bu ëmb moom éviter ko. Ma subhanallah, ibaadu bi ëmbal nañ ko. Yow loolu kaa la yow, ñun ñii sax dañ koy toog di kaa. Musuma kaa nit hors de sama live, waaye yow dinaa la fi kaa. Buñ ma andilee naa ko ne ibaadu bu ëmb musiba, ibaadu bu ëmb la.
Loolu lay tiit.
Ma chérie, loolu attention ah, ay ibaadu bu ëmb moom éviter ko. Xam naa seen waa kër xamuñu sax li nga nekkee. Ndekete douchette ba moo la tàmmal yu bon yi.
Damay dem Su ma demee école ma jàdd dem si moom.
Ma chérie, dama defal très attention ci li ngay def, lu dangereux ngay def nii. Laalante moom yii lay andi.
Man kay bëgg naa ko bàyyi vraiment, dama dem
Début bi mballu ngay commencé, début bi mën nga commencé et Fall waa Fall, qui es-tu Fall? Fall, qui es-tu? Yaag Toto da ngeen di concours wala c'est comment? Bëgguma yii de continuer de xarit. Waaw, ci ça commence comme ça, si nii lay commencé. Après nag nga dem ba accro, da ngay dem ba accro, yow dootoo amati limite ci dara.
Damay bëgg a bàyyi de.
Chaque jour danga koy bëgg di def. Boo ko demul ci góor ñi, yaa ngi mballu sa bopp. Lu doy waar mu ngi nii, laalante moo doy waar. Merci Mamita, merci ma chérie. Laalante moo doy waar.
Man mosul nekk sama xel, dama demoon ba ne man est-ce que su ma amee jëkkër dinaa sumeeku si kanamam ndax rus mi man daan xawma lan moo ma dugg.
Ah, dara dugg la de.
Su ma nee su ma woowee téléphone ne ma ñëwal tey sax, man su ma wàccee école su ma fay dem dama ko tey. May jékki saay rek.
Dara Dara dugg la xarit, ma ne ko dara dugg la. Accro la rek.
Man dama tiit
Merci Fall, merci.
mu ëmb.
Accro la ma chérie.
Loolu laay ragal.
Waaye moytul de, ibaadu boo ëmb moom ma chérie, musiba naaru laay la, barki rasuuli laay. Blague à part.
Loolu laay tiit.
Bàyyi li ngay def. Mballu gi moom c'est innocent, mballu gi c'est innocent, waaye mballu gi tamit mënoo cee continuer parce que yii lay def après. Gis nga mballu gi ngay def doyu la. Xam nga mballu Kolle jaay ma geer bi mu naan daa neex.
Bi daa neex de.
Kii bu ma ko xëtee, yow bu ma la xëtee, kii du yoro, waaye ci pël yi la. Laalante nii lay def. Début bi seetaan film laalante, ay fóonante ci télé, sa kili kili bi commencé di raf-raf yi, nga dem commencé di seetaan film laalante, di mballu sa bopp. Après mballu du la doy, mballu du la doy, dafa ñàkk jom, mballu du la doy, nga ne nag xaaral ma dem essayer ko ci góor ña, waaye foofu la danger bi nekk.
Yow xam nga Nag noonu
Nga dem di flirter, nga ne flirt bi ah bàyyi rek ñu yem ci macc ween, ci fóonante. Nga fóonante, suba ñu macc say ween, gannaaw suba ñu wàcc ci suuf daa di sax kili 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 kili. Moom boo dee femme clitoridienne dootoo ko defati, ñu daal di lay yàq foofu. Nga ne loolu yëpp doyatu la, ku góor ki ne la bàyyi ma frotté, nga ne ko frotté frotté. Après awra dem ci buntu aana di fa luux luuxi. Xam nga ne awra bu egg ba ci buntu aana, xarit, bu duggul lu ma la wax nee ma da ngay duul. Vol direct wala escale, dina escale un jour mu vol direct, lu am jom. Te bu xasee ba dugg moom xarit, awra bu xasee ba dugg, surtout yooyu noonu de copain ak copine, waxuma la jëkkër ak jabar de, bu dee jëkkër ak jabar di nga xam ne kii lew na la, fa ngay nekk di kii muy saf ak yooyu. Waaye copain copine, de temps en temps ngeen di gisee, boo ci jëlee aana buy fat fatti sax, doo yow doo ragal loolu. Yow booboo dàq, parce que boobu sàcc la, boobu sàcc la, te sàcc dàq loo gis.
Damay gis kay ma wax la, moom mag la de, mot na ma papa paa la.
Léegi nag paa yee gën a woyu di paa yi ci gën a caga luy loolu. Yow ma ne ko man pourquoi may ma taamu paa yi dañoo caga, te man looloo ma ciy gën a ah.
Daf may maccal di def lépp te man mosuma ñam ay macc yooyu noonu.
Ma woyu bi moom naan sàcc ak a neex. Oh yow wàccal, yow gaawal balaa sa yaay di la dégg di naan maa la yàq, te ba nga yàqoo juddoogu ma, wàccal.
Non, sama yaay dafa gaañu, moo taxoon sax ma ne naa ñëw comme ça nga conseillé ma. Xam nga lii mënuma ko wax kenn.
Massa Kolle, gannaaw ba sa yaay dafa gaañu nag, kon nag dinaa gën a jël affaire yi au sérieux.
Dimbali ma rek nga conseillé ma.
Koo nekkal?
Man de sama papa laa nekkal, mais sama papa maa ngi moom léegi mooy loolu, parce que xam nga rek dañ ma bëggoon maye ma bañ, après mu abandonné ma, mooy loolu.
Mu abandonné wu la, daf la mere, da la classe. Ma chérie.
Ma bàyyi carrément.
Ma chérie, gis nga nag fii nag nga war a wane sa jom ak sa fulla ak sa fayda. Bul tax sa papa am dëgg sa kaw ba pare nit ñi lay gis nga boo manqué yaay doo amati repère. Malheureusement sa yaay bu demee doo amati repère. Après je m'en fous ngay dundee, c'est dommage. Xale nga, ñaataat nga am?
20 ans la.
20 ans. Xanaa bëggoo sa yaay di la xool fi mu nekk noonu di am kersa si yow?
Xanaa buggoo ñu naan doomu diw ba pare nga muuru, ma chérie. Doomu diw mooy def yenn yi. Rusal loolu. Sa papa, gis nga tey jii bu la fi dara daloon, maara day taali. Pourtant sa papa la de, ay danaan xamoon naa ko. Éviter yooyu, ma chérie. Gis nga jom nag, fii lañ koy xamee. Ku am jom fii lañ koy xamee. Say waajur dëddu, amoo repère de, mais nga ne kenn du ma fekk ci lu ñaaw, kenn du ma gis ci lu ñaaw. Attends, yéen ñëpp kon ñële ñëpp, ñoom ñëpp bokkuñu ndey ak baay?
Non, bokkuñu ndey, kenn bokku seeg sa morom ndey ak baay. Ki ma contacté moom kase ak ki topp ci moom, ñoom ñaar ñoo si bokk ndey ak baay.
Sa yaay ñi mu jur ñëpp kenn bokku ci ndey ak baay?
Non, te ñun ñëpp yaru si kenn.
Juróom benn doom, laa xawla wala xuwata illa billah.
Ok, man ci Europe bi fii nii laa juddoo. Léegi ma sama papa moo ma yar. Bi ma nekkee liir, bi ma amee 11 mois, fii sama papa lu ma expliqué. Sama yaay dafa doon togg reer. Ba si yàgg mu ne ko maa ngi wàcc te ñëw, après mu dem bàyyi ma ak moom, ñëwaatul. Léegi sama papa xamul woon nu muy def parce que boobu liir laa, Europe bi fii nii mun ma boole ak liggéeyam et tout. Mu jëloon décision yóbbu ma Sénégal pour sama famille foofu noonu yar ma. Après bi ma xawee màgg tuuti, ma ñëwaat fii nii jàng, di jàng fii nii et tout. Sama papa nag gaañu.
Massa.
Sama papa gaañu. Léegi bi mu gaañoo, gisuma sama yaay, gisuma kenn, xaw naa ranke ci Europe bi fii nii et tout. Yàlla boole ma ak ay nit yoo xamante ne nii dama leen xam, ñu jàppale ma ci côté boobu.
Gisoo sa yaay, gisoo sa yaay, c'est-à-dire du sa yaay moo la yóbbu woon Sénégal?
Non, sama papa. Sama yaay bi ma amee 11 mois nekk bébé la ma bàyyi woon ak sama papa dem.
Ah, sa yaay, pour man sa papa moo dem sax, pour man sa papa moo dem, j'ai pas compris. Ah ok, pardon, waa comprendre ma woon. D'accord, sa yaay moo dem ne daa génn dem def course wala dara, mu bàyyi la ak sa papa dem yoonam ci Europe bi.
Mais bi mu demee, aha, 2 heures de temps après.
Ok, dégguma woon foofu. Ok, pardon.
2 heures de temps après, sama papa daf ko woo ba sonn.
Ndeysaan.
Jëlul. Après si la ko woowee, après temps bi yàgg na noonu, ay 3 heures de temps yooyu si la ko woowee ne ko xale baa ngi foofu, dem naa sama yoon. Sama papa tamit li ma expliqué, mu ne loolu noonu du ko fu mës a fàtte, doonu ko mës a fàtte ci àddunaam, parce que bébé bu jigéen ñu bàyyil ko ci Europe bi fii nii, xamoo nooy def ak moom.
Dëgg la de, franchement.
Sa liggéey buggu woon tamit assistance sociale yi jël ma, parce que si la ma yóbbuwee woon Sénégal.
Ndeysaan, aka am jom sa papa.
Sénégal nag Xam nga, aha, Sénégal nag xam nga su fa say parents nekkul, du vie bi nga bëgg dund wala ni nga war a mel noonu ngay mel.
Dëgg la.
Souffrir naa fa ay temps, am naa fa lu ma métti.
Sa papa ci kan la la yóbbu Sénégal, baal ma?
Si ay mbokkam, sama bàjjan ak yaayam.
Ok.
Léegi sama papa, wax dëgg fa neex Yàlla, mu nekk jàmbaar, di ma fayal sama jàng, bëggul lu ma metti.
Ndeysaan.
Bëggul dara, lépp la def ndax man, franchement. Après bi ma indiwaatee fii nii, yàggul dara, ma ci la gaañu.
Ndeysaan.
Xam naa peut-être daf ma fi indi woon pour ma defar sama vie, dafa doon tàggatoo rek.
Ndeysaan.
Après si la gaañu. Man nag moom kese laa xamoon. Bi mu gaañuwee, tumuranke naa fi, dund naa fi yu metti et tout, parce que Europe bi moom bopp sa bopp la. Su ma fekkoon Sénégal sax, peut-être dinaa gis samay mbokk papa, ma jege leen et tout.
Dëgg la de. Maa la wax lu mel ni.
Mais fii la ma fekk, kooram bi dañ ko congelé woon pour may dem di ko gis, mu nekk affaire bu metti boo xamante ne dund naa ko.
Ndeysaan, massa.
Moment yooyu yëpp gisuma sama yaay, gisuma kenn. Sama famille yaay xaw ma leen, xaw ma si kenn. Léegi sama yaay nag, temps yéene sama benn mag naka tamit, dama am ay mag yoo xamante ne ñoo bokk yaay, mais xaw ma leen. Sama benn mag daf ma envoyé message di ma expliquer ne ma sama yaay dafa feebar et tout. Ci la commencé yor contact am ak moom, mais bi ñu commencé xamante, wax dëgg fa ne Yàlla, aw ma confiance ci moom, parce que yaruma, miinuma, xaw ma ko, miinuma ko, xaw ma ko, donc mënuma. Te moom dama gis ne dafa xaw a intense ci man trop, dafa bëgg coûte à coûte xam sama vie, xam sama lépp, bëgg ma ñëw comme si ce n'est rien fait, waxtaan ak moom xaqataay et tout. Jàppalu ma ko dara nag, parce que ak lu mënti xew yaay la. Moom ma ëmb et tout, te loolu mënuma ko fay. Mais relation bi mu bëgg a forcer, comme ma jékki saay rek, parce que am na yoo xamante ne dund naa ko, saay su ma xalaatee ne su nekkoon sama wet du ma ko dund rek, damay am loo xamante ne nii daf may metti, donc dama koy garder.
Dëgg la.
Loolu noonu dafa am comme genre barrage bu nekk sama diggante man ak moom, loo xamante ne ba léegi digéré gu ma ko. Léegi nag ma bëggoon conseil, ndax dama war a ñëw rek am relation comme bi mu bëgg, ñëw rek comme si que dara xewul, kafoo, retaan et tout, wala?
Yow déjà naka nga def ba retrouver wu ak sa yaay?
Sama benn mag moo ma contacté.
Parce que dafa feebar, sama yaay résultat que dafa feebar ba mënul jug fu mu nekk et tout. Sama mag bi contacté ma, waaw, ne ma waaw, man la sa mag et tout, expliqué ma, waxtaan ak man, envoyé ma ay photo, ma envoyé ko samay photo. Ñu waxtaan, mais sama mag yooyu noonu, ñoom tamit sama yaay daf leen a bàyyi woon ak seeni papa. Maanaam ñun six lañu, te six yëpp kenn bokku si ak sa morom sa papa, te ñoom ñëpp kenn sama yaay yaru si kenn.
Cela veut dire ñoom cinq ak yow muy six.
Awaha.
Juróom benn doom yëpp sa yaay, ñoom ñëpp, yéen ñëpp la abandonné woon dem yoonam.
Si, te bokkuñu papa, te yaru si kenn.
Waa kon sa yaay, est-ce que loolu tamit moo ko tey tamit? Lii dëgg la?
Loolu de noonu de la demee.
Ban yaay mooy def lii?
Noonu de la demee te sama
Bàyyi la yow dem juraat feneen. Waaye attends, nan la mën a juree feneen ñi nga xam ne ñoo la mag?
Noonu de la demee, franchement.
Non, attends, attends, sa yaay da, xaaral ma chérie, parce que c'est un peu ambigu là. Sa yaay dafa sëyoon ak sa papa?
Si, dafa sëyoon, si li ma xam, parce que
Te yow ki ñi la contacté say lële lañ?
Samay mag lañ si sama côté yaay, te sama mag bi, si lim ma wax, sama papa ak papaam ay xarit lañu woon, ñoo daan fanaan même lal.
Sa papa laa dafa marié woon ak sa yaay. Attends, yow ñi six doom yële, yow yaa ciy caat wala ci comme c'est comment?
Man am na ku topp ci man, te kooku tamit xale la, mu ngi beneen dëkk, mu ngi beneen dëkk, bugguma wax dëgg bi exactement.
Ah waaw, te dafa marié ñële seen papa.
Waaw.
Te ñoom, xaaral rek.
Taawam bi marié wul woon ak papaam.
Attends, yéen ñëpp kon ñële ñëpp, ñoom ñëpp bokkuñu ndey ak baay?
Non, bokkuñu ndey, kenn bokku seeg sa morom ndey ak baay. Ki ma contacté moom kase ak ki topp ci moom, ñoom ñaar ñoo si bokk ndey ak baay.
Sa yaay ñi mu jur ñëpp kenn bokku ci ndey ak baay?
Non, te ñun ñëpp yaru si kenn.
Juróom benn doom, laa xawla wala quwwata illa billah.
Juróom benn doom, ñun ñëpp kenn bokku ci ndey ak baay. Te sama mag bi ma commencé waxtaan ak moom tamit souffrir na yoo xamante ne nii papaam dafa amoon beneen jabar, kooku tamit di ko def yu métti. Xam nga rek tante yi am na ñoo xamante ne nii mooy loolu ak ñi ma ko sañ a wax. Ku góor ki moom munu ko baal, kooku moom munu ko baal parce que de moom tamit dafa souffrir yoo xamante, xam nga ñëpp yemuñu xol. Mën nañ bokk yaay, mais yar yi bokkul, xol yi Man li ma mën a digérer, keneen mënu ko digérer, wala sama beneen mag bi di ko bokkuñu xol.
Waaw, loolu la de, ñëpp yemuñu xol. Loolu moom Tey maa leen pine ci commentaire yi. Sama modératrice yi, xam naa dañoo dem gàmmu ga, moo tax comme nekkuñu fi, bàyyi mu tëj commentaire yi. Sama modératrice yi, bis bu ñu ñëwaatee di modérer comme ni mu waree, dinaa tijjiwaat commentaire yi, mais munuma di modérer fii, di modérer fii, duma ko mën, duma ko mën. Waaye ñëwal ma chérie.
Mais sama mag bi ma contacté moom dafay ñaan pour ñu baal ko, fàtte lépp, ndax tuub na léegi, mu ngi julli, changé na et tout.
Ndeysaan.
Man moom jàppaluma ko dara, ndax mënuma ko fay ak njuree ba mu yégee ni daf ma ëmb, bu ko neexoon mu avorté, bu ko neexoon mu naan dara.
Mu tuur biir bi, ma chérie, éviter tubaab bi, ma chérie. Gis nga, kenn du la ne non, elle est très calme, elle est très mature, macha Allah. Ba pare dafa rafet xol. Ma ne ko dafa rafet xol. Man mu bon xol mii moom, man moom damaa mën a téye mer. Man da je suis très rancunière, chaque jour ma wax leen ko, te lu dëggu la ci man, nekkuma di caaxaan. Man je suis très rancunière, bu ma jàppee du ma bàyyi, damaa mën a jàpp mer. Problème bi loolu la. Mais ma chérie, da nga rafet xol. On te dit pas que nga ñëw tey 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 sa yaay bëgg a doon sa complice, tey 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 ngeen bëgg a doon ay meilleure copine, munta ne. Waaw, parce que li mu def aussi du lu oyof. Sa six doom, ku ci nekk nga abandonné leen. Mais man peut-être dama jàpp ne lii tayu ko, parce que lii bu fekkoon yow dongu la sax, ma ne xayrul.
Allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu, ma chérie.
Léegi ki may sëyal nag, histoire bi sama histoire la. Ki ma doon sëyal, sëy bi, sëyu parents ñoo ko dox daal. Léegi nag Yàlla dogal ne ki ma doon sëyal dafa am benn jabar. Man ñaareel laa woon. Mais waa ji daal réew na, dof na, xamul àdduna. Dama ko daan xool, sama xol di bon, mais waa ji dafa yor néegu boppam. Day wax ne aawo bi ak ñaareel bi ko aye da ngay dem fekki ko.
Waaw.
Waa léegi nag man moom dama doon jéema lii, xam nga ku ko bëggul rek. Mais des fois nag ma ne xaaral tey moom kii lan moo tax ñu di koy fekk, tey dinaa changer, tey ma invité ko sama néeg.
Eh waaw.
Waa ji ma woo ko, ma defar sama néeg ba mu baax, ma def affaire jigéen yooyu yaa ma gën a xam, xeeti baax baax. Ma woo ko mu ñëw fekk si ma, ñëw def li muy def ba pare, Ne day dem néegam. Ma ne ko lan moo tax yow ba nga takkee ba léegi nangoo ñu fanaan? Mu ne ah garaal, ma tëj buntu bi roo ci caabi. Ñu tëdd, waa ji nelaw. Ndeke waa ji la muy bañ a fanaan ak jabar yi, ndeke day doxoon, day doxoot doxoot pir par pir par. Ma ne ko ma yee ko, mu ne ma bu ma yee. Man ko yow sama néeg bi xëy na, génnal dem sa néeg. Waa ji daal day doxoot te doxoon, ponkal la nag. Boo ko gisee comme mbër yooyu noonu.
Attends, ñaari façon ponkal moo am: ponkal doole ak ponkal doxo beñe doxot kese.
Voilà, biir bi
Ponkalu air la moom, ponkalu air.
Air bi daal day naan pir par pus. Kooku kenn xamul lu mu mel. Instant bi dafa bëgg génn ci sëy bi. Sama yaay ne ma ay doxat mënul tax nga génn ci sëy bi.
Sa yaay wax
Waa ji dafa feebar.
Xarit, sa yaay wax na dëgg de.
Mooy ay doxat du farata, boo toogee say kilifa loo leen di wax.
Sa yaay wax na dëgg de.
Ponkal gi mu ponkal.
Maa ngi de.
Day doxal rek, day doxal rek.
Waaw, du yaa bëggoon xam, léegi xam nga.
Dangay seetaan, xam naa bu la wootee, bu la seetaan dina xam ne, parce que dama ko wax mu tongoo. Su ma toogee du lekk, su ma fa nuyoo du ma fay, su ma ayee du tër si du ma dem.
Ah, yow kay yaa ngi doog a lu tax nga andi ko ci table yaa ngoone. Nee na danga kaa tongu mu ñëw fenal la fii. Non, réew am na lay réew am réew ngeen.
Wallaay kii daa doxot doxot, àdduna bi da koo doxot.
Kii nee na doxal du farata.
Surtout doxatu mag, ponkal, biir bi rëy, taa di rëy, oh.
Ok, yow naan doxal du farata.
Ñaaw na.
Bamba.
Laa doon la kaa.
Bamba nee na doxal du farata. Non non, réew ngeen Seydina Muhammad. Non, yebaate ngeen. Yow moom dangaa bëggoon xam rek, léegi xam nga. Léegi xam nga, c'est fini. Xam nga lu ko lu waral bëggul ngeen fanaan ak moom. Xanaa léegi bàyyi nga ko mu fanaan ci néegam. Allo, oui, non.
Baby, si ça va?
Ça va ma chérie, dindi sama voix boobu.
Allo?
Non, oui.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm ba, alhamdulilah.
Dama amoon benn cas, bëgg nga conseiller ma si.
Ok.
Man na dafa amoon benn copain boo xam ne fii lañ xamante Sénégal. Ñu commencé woon nekk et tout. Léegi mu jékki-jékki voyagé. Après, avant mi voyagé nag, amoon nañ problème parce que man ak moom, genre daf ma proposé woon affaire mariage, daf ma xam rek wax waxu mariage. Mais bi ñu ko waxee après, d'accord ma si, parce que boobu dañuy doon doog a xamante man ak moom, te dafa amoon jabar. Léegi bi mu voyagé nag, ñu toog lu yàgg, après ñu commencé waat déggante. Mais biñu déggante waatee rek aussi, dafa doon waxaat waxu mariage. Mais ma doon hésité. Après mu jékki-jékki nag commencé di dem si ñi ma jege, comme samay sœur, sama famille daal. Ba affaire bi nag yegg sama yaay, léegi nag mu wax ak moom.
Attends, attends, j'ai pas compris. Maa ngi doon tijji commentaire yi TikTok yi, baal ma. Nga ne waa ji, maa ngi woon fi waa ji ngeen xamante.
Waa, léegi bi ñu xamante ba après moom dafa voyagé.
Ok.
Léegi nag moom bi mu voyagé après bi ñu genre def moom avant may voyagé dañoo amoon problème. Mais bi mu demee nag après ci lañ commencé waat déggante.
Ok.
Léegi dañoo rek mu commencé waat waxu mariage bi. Parce que ba ma rejeté, man bugguma ko wala affaire yooyu noonu. Parce que ak ñi may topp, moom dafa bëgg def farata daal. Te pareegu ma woon, en plus amour bi desoon na. Te bugguma woon xam ko rek dugg si. Léegi nag après mu jëm si ñi ma jege daal, dina rama genre yi de pareegu ma affaire yooyu. Léegi bi.